Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillah. Inna allazina kafaru sawa'un alayhim anzartahum
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Mbour, di nuyu waa Goumbala TV ci bis bi nga xam ne nañ ko daan defee rek noonu lañ def. Suñ ko yëgee dañuy ñëw, suñ ko xalamatee dañuy ñëw. Ñu sant Yàlla ba ñu boole waat ci ñu fekk waat ko, di ñaan Yàlla nañ ko teew ay déwéni déwén ci barke Seexul Xadim. Ànd ceeg waa kër Sëñ Touba ñi nga xam nag buy taw muy naaj Sëñ Touba la ñu am. Doo tàyyi leen ci woo ñuy ñëw, bu ñuy nelaw booy daggee seen nelaw sax boo leen ci woo ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen xéewal, di ñaanal télé bi it suñu borom def ko mu doon télé télé, ndax moom it bis bi nu mu toll rek dana dagg yitteem ñëw. Te gis naa ne liggéey bi na ngeen ko daan joxe da ngeen a yokk seen doole. Bi bis bi jekk see amoon nañ problème fu ñu ko defee, waaye seenu tënku ak seenu jaayu ngeen ne du romb tey ndax jàpp nañ ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen doon milliardaire Sëñ Touba ba kenn ku nekk di ko aaye sa kër di jare ay gileem ak i nag. Sëñ Babacar Diagne moo andi wàllum rajo yi, sëñ Dame Ndiaye mi nga xamante ni mooy moo yor wàllum sos kii bi xaalis bi nga xam ne mooy compte bi yëpp moom lañ koy dénk. Saa suñ ko soxlaa balañ cay toll mu teg lépp suñu loxo, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Di sant sëñ Ibrahima Ndiaye mi ne ci wàllum baas mi, waa ahlu ndekki, sëñ Abba Ndiaye, sëñ Saliou, sëñ Jili Fall, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp. Dañuy commencé liggéey bi nii rek, sëñ Badara ñoo ngi lay sant yéen ñëpp ak sëñ Cheikh Mbaye yéen ñëpp. Sëñ Maam Góor moom it ci waar wi la nekk, gis nga ko du bàyyi du dem du bàyyi. Sëñ Baye Mbaye moo ne ci café gi. Waaw, dañ ne woon nañ commencé ci alxuraan ji, buñ ca jógee ñëw présenté équipe bi nga xam ne ñoo yor wàllum liggéey gi, nga xamante nii bu subaa ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi ci. Am na ñoo xam ne fi lañ fanaan ngir bañ bis bi mel nen rek, bañ mu sooxee ci lañ fanaan. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëñ Touba. Buñ toll buñ demaatee ba ci kanam, kenn ku ne ñu dekk la sa micro, taataan la li nga am yëg-yëg bi nga am ci bis bi, ndax kenn ku ne defe nga ne boo bàyyee bis mu sooxew, kenn ku ne da nga koo jàpp ak fukki loxo. Ñun ñuy wax nag ñoo ci gën a ñëw, ñoo ci gën a ñàkk njariñ, waaye Yàlla nañu ci daje ngërëmal sëñ Touba yéen équipe bi yëpp ci barke Seexul Xadim. Ñu dem ci sunu yaay yi nga xam ne ñoom di ñaan sunuy kàddu Yàlla na leen fekk jàmm.
Di sant ci yéen, di doole sant ci yéen, ndax bis bi saa suñ ko jàppee du ngeen xaar ñu woo leen. Am ngeen fu la tëggam ngeen sëñ Touba, liggéeyal ko rek moo leen ñor. Yàlla na ngeen dund ba seen i doom di leen aw ci yoonu sëñ Touba wi, barkeb Seexul Xadim. Waaw, soxna Fatim Ñang démb la ñëw ci ndugg mi, moo soxna Mati ak soxna Ndey Xadi. Waaw, soxna si moom it daara jara yor, mais gisoo day tëj place am ñëw ci liggéey bi. Jóob, ñu ngi lay ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Touba. Awa Gajaga, waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ ci liggéey bi. Waaw, Baye Fall sëñ Touba rek leen ñor. Waaw, soxna Mati, ñoom ñëpp ñu fi. Soxna Ndey Xadi Caam.
Kay.
Waaw.
Ak Xadi Kebe. Mati ñëpp a ngi ci biir, macha Allah.
Mooy jëwriñ ji, sunu yaay ji ñëw na. Yàlla na yàlla dëgëral sa taxawaay soxna Ndey, yàlla na yàlla yokk say xéewal ci barke sëñ Touba. Soxna si nga xam ne sëñ bi nga xam ne teleem bi at mu jot day ñëw.
Waaw.
Muy taw muy naaj day ñëw.
Di ko ñaanal jàmm rek. Ñu di ko def ay déwéni déwén ci barke sëñ Fallou.
Allahumma amin.
Yokk gi wér, man wér.
لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان أو مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأ مؤدٍ حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والسقاط والدلال والطغيان، ونبينا قبل المنايا نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر، من سؤال منكر ونكير، ومن أكل ديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان، استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواجب بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن واهدنا بهداية القرآن وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، والبسنا بحلة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وإلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن بسر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم بلغ ثواب.
Baye Mass Meng, taxawaay bi rafet na. Yàlla na suñu borom dëgëral seen taxawaay, ndax bis bi li taxoon ñu jàpp ko gis nañ ko. Buy taw muy naaj, li ngeen war a def def ngeen ko. Lii na xéewal la rek. Suñu ustaas, yàlla na barke ba Alxuraan dal dal mboolem julit. Sëñ Abdou Niang, ñu ngi lay sant di la gërëm, taxawaay bi rafet na. Baye Mun Njaay mi nga xam ne moom it daanaka daaram bi moo ko tëj ngir lii, yàlla na fi barke ba Alxuraan wàcc, yàlla na fi alxuraan sax dàkk ci barke sëñ Touba. Kër si Moustapha Fall moom fi la ñuy defaree teraangay ndékki yi. Soxna Mariama ngi noonu, moom mooy jëwriñu jigéen ñi, moo toll ci, moo ne ci wàllum caagri mi. Sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Abba ak sëñ Sallou Ndiaye ñoo ne ci liggéey bi, gis nga leen noonu. Depuis démb ci guddi ba tey ñu ngi fi lañ fanaan ñoom doo ngay ndaw yi. Ñooñu man fuufu ren ci safar gi, dañoo joxe ba joxe luñu amut. Waaw, ñii ñooy waa kër sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall. Waaw, Touba Fall lañ tudd. Wàllum lu sedd bi buñ ko commandé lu toll liñ ko commandé, dañuy joxe addiya lu toll noonu, boole ñoog ay nit ñu ñëw di ñu ko topp tool. Ñi ngi ñaan liggéeyam bi suñu borom def ci barke, def ciy xéewal, mu màggee ne soororom Touba bi ci barke Cheikhul Khadim. Amu leen morom, gàcce ngaalaama. Yoonu sëñ Touba nag kenn magu ci, kenn mënu ci, ki ci gën a doon jàmbaar moo ci man. Ay murid yu ndaw ngeen, lu ci seen baay am man ngeen ci am lu ko ëpp. Yàlla na leen yàlla defal lu wér, defal leenu xéewal ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.